Ñu déglu.
Waaw, mën naa ñëwaat kay. Xew-xew bi day xew-xew bu tiis la. Daal ñu xëy le matin rek, ñu yee ñu woo ma téléphone wax ma ko. May lu xew noonu, ñu ngi ma daal Marème Ciss, ma xam Marème Ciss moom lay agresseur fekk ci kër ga, yéeg ci mur bi, yéeg ci balcon bi, dem ci kër fi mu nekk premier étage, ubbi néeg ba, jam nañ ko paaka ci baat bi, jam nañ ko ci wet bi, jël portable am, jël portefeuille am, balancé ko ci suuf. Benn femme daal moo xëy suba teel bi muy dem rek la romb ko tëdd foofu. Mu daal dem xool benn kiosque bu nekk foofu, bu doon jaay kiosque mburu foofu. Moo ko man damaa romb fii ko tëdd fi ci mbedd bi. Kooku bi dafa ñëw xool ko, mu kii kay dee na. Ñu fëgg buntu kër gi, fëgg buntu kër gi pour ñu aw leen sër buñ ko muuree. Ndekete kër gi fi ñu fëgg mooy kër gi fa Marème dëkk. Ñoom daal bi ñu ubbee ba yem ci mbir bi, dañuy yuux ñoom ñëpp: Marème, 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 Marème. Nii daal la ci ñuy am. Déegu méttee méttee lañ ko def, lu méttee méttee lañ ko def.
D'accord, Marème moom kër gi kon moom kese dëkk fa woon.
Déedéet, këram gi seen kër la, seen kër yaay la, seen kër ñoom ak seen yaay. Seen yaay ñoom ci suuf lañ nekk. Moom mu nekk ci kaw ak benn frère am. Beneen néeg bi quoi, kenn ku nekk sa néeg. Mais ñi daal dañu ñëw ciblé rek néegu Marème daal lañ ciblé. Def jëf njaaw jooju.
D'accord, kon xamaguñu fu mu nekk nii benn nit la wala ñaar la wala xamuñu combien de personnes ñoo ko agressé noonu.
Bon, loolu warul nekk benn nit, parce que bu doon benn nit du mel noonu, du warul nekk benn nit xam naa ne. En tout cas police scientifique ñëw nañ fa ak gendarme ba def constat bi ba dem, mais loolu warul nekk benn nit, parce que benn nit, parce que mënuñu bu kenn mënul Marème dara, parce que Marème bu liggéeyul wàccee bu yenn saa bu teel wàccee dem entraînement, dem salle, ñëw te dem këram, demul fenn nag. Femme bu xam liggéey rek la xam, liggéey daal, jaamu Yàlla, topp njabootam, jeex na.
D'accord, Marème dafa amoon borom kër ak ay doom.
Amul woon borom kër, yorul am borom kër. Yorul am borom kër, yorul am doom.
Kon du mag.
Mais il doit avoir ay 30, 42 ans, de 42 ans, 43 ans.
Ok.
Waaw, mag la moom, wax dëgg Yàlla, jànq jànq mag la. Wallaay.
D'accord, danaan xëy di dem di liggéey, di wàcc, di ñibbi si këram.
Di wàcc ci biir si këram. Daan xëy liggéey di ci biir si këram. Fan yii temps yi rek la voyage woon, demoon Suisse, ci waat matagul sax 15 jours xam naa ne. Waaw, ñu ànd dimanche passé, ñu yenn samedi li passé, ñu yenn benn tey sama benn doomu mag bu gaañoon fële ci suur, chef de village suur, ñoo yenn ñoo maa ngi ñoom foofu. Mais daal lu doy waar la, lu doy waar te métti.
Yow loo bokk ak Marème moomu?
Sama sët la. Sama sët la, waaw. Wallaay.
D'accord, léegi moom maanaam ñi dugg foofu noonu dugg nañ ko ba jam ko ñetti jam-jam ba sànni ko ci biti te waa kër gi yëguñu ko.
Kenn yëgu ko, kenn. Ñoom daal bi ñu bi mur bi ñu yéeg, dañu jaar ci mur bi. Dañ fa teg ay, dafa am ñu doon bool foofu benn parcelle bu màggul. Takkaloo ñoom. Lañ jël ay briques tegale ko, teg ba 15 briques. Ñu yéeg ci mur bi, yéeg ci kaw balcon ba. Bi yéeg ci kaw balcon bi nag, dañu jàkkaar, dañu daal nekkee beneen bâtiment bi ci kaw. Ci kaw nag moog sër moog benn frère rek dëkkal foofu, ñu ngi yëpp suuf lañ nekk. Waaw, mais daal.
Ok, kon yéen defkatu ñaawteef yi fi ñu jaar ba yéeg ci kër gi, yéen gis maanaam police bi mu ñëwee gis na loolu.
Gis na loolu. Gis na loolu, te it fekk nañ fa benn pompe yooyu ñuy atomiser gars yi.
Pompe à gaz.
Pompe à gaz fekk nañ ko foofu. Xam naa ne moom boo demee dañuy yéeg rek ciblé man ko, pompe ko boo xam ñu def l'action.
D'accord, léegi bi nga xamee ne dugg nañ ci biir kër gi, dugg biir néegam, maanaam dafa am ay bagages yu ñu fa jël wala jëluñu fa dara ci néeg ci kër gi?
Non, portefeuille lañ jël ak portable am.
Portable am ak portefeuille am.
Ak portefeuille am, waaw. Pochette am quoi, moom pochette.
Ok.
Moom la jël ci moom.
Am beneen bagage boo xamante ne jël nañ ko ci biir néegam foofu?
Non, constaté wuñ loolu moom, jotuñu ko xool sax, mais daal xam naa ne daal li bi daal mooy pochette bu lañ yóbbu ak portable la.
Mais bi ñu paree dañu jël, dañ ko balancé ci suuf, ci balcon bi lañ ci sànni ko ci mbedd bi. Jibi nag xam na xar bu méttee méttee, am naa boo matul soit ñu daane ko ak achevé ko ci suuf. Loolu daal la ñuy xalaat.
D'accord, yéen da ngeen a jàpp ne maanaam dañ koo jam ba pare door koo sànni, wala dañ koo sànni ba pare si suuf lañ ko jamee?
Mën naa nekk ñu sànni ko door ko jam, parce que ce qui est étonnant, ci kaw bi suuf benn trace de sang.
Ci kaw.
Benn trace de sang amu fa. Donc dañu yaakaar man su xalaat rek, xalaat rek ñun nañu xalaat, xëy na police ak ñoom ñu mën a ji, mais ñu li ñuy xalaat dañ ko balancé ba pare door ko jam. Parce que fekkoon na muy taw taw te ci fajar doon taw noonu. Boobu bi ñuy gis nañ fekk tache de sang yi ngi foofu ci suuf.
D'accord, mais ci biir néeg bi, maanaam comme tey jii bu fekkee ne man maa ngi jàppante ak kenn ci biir néeg, dina am ay bagages yoo xamante ne nii dina déplacé woog yooyu, wala ci biir yéen constaté wu leen benn dérangement ci biir néeg bi?
Non, xam nga yow boo affolé, yow boo xar sax yooyu ba doo ko mën a kii. Yow boobu yow li sa xel rek mooy ni li jàpp nit. Dee bu ñaaw bi ñu ko rey daal moo gën a traumatisé quoi nit ñëpp ñëpp nag laa wax ni.
Bu ñëwaatee ci jam-jam yi, fan ak fan lañ ko jam?
Ci baat bi lañ ko jam ak booru kii wet gi nii ci kër, booru kër bi noonu jam nañ ko foofu. Kanam gi, bopp bi, jëbi aussi.
Bopp bi.
Jëbi aussi dañ, waaw, jëbi nii.
Ci jëbi.
Waaw, xam nga ko ma as la ko ma jaas ko ma di ko dóor, am na profondeur à peu près ay 4 centimètres, xam naa ne. Bu ñaaw ñaaw sax.
D'après jam-jam yooyu nga wax, kon femme bi daf doon maanaam résister, doon na jàppante ak ñoom.
Certainement, parce que dañu dem ñaar loxo yi.
Dañoo.
Ñaar loxo yi dañ ko damm.
Dañoo damm ñaari loxo yi.
Donc xam nga ni kooku dañ ko forcé. Waaw, dañu damm ñaar loxo yi. Waaye moom doy waar daal, affaire daal mit dañu lool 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 lool.
Xew-xew yu mel noonu day faral di am foofu lu bëri, wala bi mooy première fois ngeen dégg?
Bon, puis nag bi naa c'est la première fois moom foofu. C'est la première fois moom, parce que am na y a pas une semaine aussi. Même action bi am na, mais ngir ji la amee, mais kooku dafa am ku ko yëg rek, sërëm da ko yëg. Même action bi la, mais daf sërëm da ko yëg. Bi mu ko yëgee, ñu fekk ci ñu sonal kenn buy xeex ak ñoom, kooku yuuxu. Bi mu yuuxoo nag, voisin yi daw ñëw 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 rek, ñoom ñu tëb tëb taal wàcc daw daw dem seen yoon. Wallaay.
Ok, kon loolu maanaam sécurité boo xamante ne nii dafa xaw a doy waar la, parce que léegi dañ lay fekk ba sa biir kër. Ban appel ngay lancé par rapport ak autorités yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ngànk
Mais ñu jéem a sécuriser dëkk bi. Dëkk affaire yi bari na, sob vol yi bari na, agression yi bari na. Te ñoom quartier bi nekk dafa nekk quartier résidentiel. Bon, bariwul ay cambal cambal bari loolu daal. Ah, c'est quartier boobu quartier.
Mën nga ma fàttali ban quartier la ak ban dëkk la nekk?
Ngaparu la, quartier Xaaxaam. Waaw, ci boor école Xaaxaam. Foofu la nekk. Action bi nekk.
Ok, kon appel la booy lancé autorité yi ñu.
Appel la lancé autorité daal, vraiment jëm a sécurité ci réew mi, dëkk bi fi mu dugguma Sénégal rek, su ma fi Sénégal ci boobu sécurité ba dëgg doyul. Agression yi bari na, contrôle bi dama yaakaar daal contrôle bi moo des. Te itam vraiment lii moom daal woon ci jóg rek. Tey député yi assemblée nationale ba ñu voté projet de loi ba am ko rey ñu rey la.
Peine de mort nga bëgg daal ñu indiwaat.
Peine de mort, mais moom moo gën, parce que gis agresseurs yi. Ku leen bàyyi ci tout le temps ñu koy def, dara du leen ci fekk. Am ñoo xam ne dañuy tëj 15 ans, 20 ans, bon, bu ñu demee sax dañ fekk kaso dañ leen di yàq. Formé leen ay gang, bu ñu paree ñoom ñoo ñooy génn def ay gang encore encore. Ñoom dañ leen war a pour man bu doon man ñii def jëf jëf mel nii, dama leen di ber kaso laa leen di ber seen spécial seen kaso bopp. Ñu leen tëj ab tëj leen foofu bu mu dee foofu ñoo xam. Mais bàyyi leen ci kaso yi fii ñuy génnaat di yàqaat nit ñi ci biir kaso yi. Musiba la rek di ci réew mi. Waaw, parce que ñoom tëj leen, bu ñu leen tëjee 15 ans, 20 ans, ils s'en foutent, 30 ans, ils s'en foutent. Léegi nañ fekk ñoom lañuy formé ba ñoo génn nekk ay gang aussi def ay agression, loolu baaxul. Ay xaar jël ay mesures, ay dispositions yu wér. Daal vraiment sonn nañu lool lool lool, kenn nekkatul en sécurité kenn. Yow da ngay am sa njaboot sax 10 heures dem nga wëreel foo ne tel ñu ngi leen di seen agression buur.
Pote yaa ngi daw, Jakarta yaa ngi daw, ba daal kenn xamul li kenn xamul ko ci àddina, kenn kenn kenn. Doy na waar.
D'accord sëriñ bi, merci beaucoup. Boo amaatul lenn loo ciy dolli.
Ah, li ma ci dool daal, xanaa yéen gërëm li waa presse bi rek, parce que yéen mën a diffuser affaire yi. Ñëpp mën koo yëg. Parce que bu ñu jëmee réseaux sociaux yi, rajo yi, télévision yi, bari ñu commencé di wax loolu lu mel noonu. Bon, loolu la yéen bu fekkoon seen bu ngeen tekki tegaat loolu lépp, kenn du am information bu doy. Waaye bu ngeen ko diffuser, ñëpp xam ko. Ñuy jël seen disposition. État bi jël ay disposition, ay mesures ñoom tam. Vraiment xëy na agression bi na wàññeeku. Te man damay lancer appel peine de mort rek.
D'accord.
Genre action yi daal dafay ñoree la rek moo ci baax.
D'accord.
Wallaay.
D'accord, jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf ma, merci beaucoup, jërëjëf. Yéen jàmm.
Man de way naa laay yow de dem nga.